Daouda Mané gendarme, xam nga, chef Tigre gendarme, Issa policier, di nuyu police su Caaray bu baax, police su Yëmbal, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, gendarmerie Caaray, gendarmerie Mbaaw, gendarme yi daal maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu Kabir Sène borom jaama ngi nii, Séeri Fat ci ne Tambédou, moom tamit ma koy nuyu, Roxi Baaji, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp sama jigéen ñi, yaa faatu suma rakk, yaa faat taal, Aïssa Camara, bàyyiwuma ko, nuyu ñëpp daal. Waaw, di ñaan nag ngeen teewlu waxtaan bi bu baax maak seen waa ji. Waaw, ñu nuyu Fallou Diouf bi ma àndal aussi tamit.
Nañu tàmbalee ci waxtaan bi ci affaire bi nga xam ne yaakaar naa ne mu ngi commencé di secouer la toile. Ñëpp di ci waxtaanee, mu bëri coow, polémique, détail ak li nga xam ne aussi tamit mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy xaw ci sëy. Mu doy waar nag vraiment, sujet bu xaw a délicat la, Jimbori. Mais nag dinaa la laaj lan moo ci sa xalaat ak nan nga ko jàngatee. Comme affaire bi nga xam ne yaakaar naa ne moom laay annoncé mooy affaire Abdou Aziz Kane. Abdou Aziz Samb, je veux bien dire. Abdou Aziz Samb ak ki nga xam ne mooy Diarra Touré, mi nga xam ne mooy jabaram. Gis nañu li nga xam ne xew na ci internet bi. Ñii ne Abdou Aziz Samb dafa bett jabaram, mu nekk di sëy ak ay góor, fekk ko muy vidéo ay cëram, bëri na li nga xam ne def na ko ci ay révélation. Yaakaar naa ne mu doy waar lool. Jimbori, ban jàngat nga def ci li nga xam ne moo xew? Parce que Abdou Aziz Samb dugg na ci li nga xam ne mooy TikToku ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall, muy leeral li nga xam ne moo xew. Ban jàngat nga ci def en tant que chroniqueur?
Waaw, xam nga boobu ba léegi ñu ngi gis Abdou Aziz Samb mu génn, parce que man bi ma ko gisee ci live Kaliphone mu dugg da, bi may dégg ñu koy annoncé. Yaa ngi dégg? Man foogu ma ni woon dina dugg. Mais dafa dugg rek ma sàngoo mbaaj yi man.
Ndeysaan.
Parce que man damaa foogoon ni problème bi du foofu lañ ko war a régler daal. Maas.
Waaw.
Jigéen, est-ce que xam nga lu tax ñu koy muur indil la ko guddi?
Waaw.
Ba pare na la sa jabar ngi fële ci néeg bi. Yow sax yow yaay dem muri mbalaan mi pour loo ci fekk nga muñ ko.
Ok.
Parce que su baaxoon, su nor meloon nu mu war a mel, duñ ko muur di ko indi. Ba pare bi nga koy ñaan moom, frère am bu góor mi ngi fa, te boo joxoon papaam ay milliards du la ko may.
Dëgg la.
Jigéen rek la ñuy maye indi ko. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais damaa gis ni ci coow li ñun ndax ñi ngi sóoraale suñu gëm-gëm, suñu lislaam ak li ñu Yàlla wax ak li ñu Yàlla sant ak li ñu war a def, ndax ñu ngi koy sóor carrément quoi. Parce que tey bu fekkoon ni ñu ngi sóor li ñu Yàlla wax ak ni ñu war a doxalee suñu diine, Abdou Aziz du moom ak Jaara seen problème duñ ko régler ci internet, ci pénc ñëpp di gis, ci pénc ñëpp di waxtaan, ci pénc ñëpp di dégg, ci pénc seen vie privée ak li leen boole woon ak li ñu bégalante ak li ñu taraangante yépp ñu indi ko ci pénc mi ñëpp waxtaane ko, te ay doomam nekk ci kër jëkkëram.
Doy na waar.
Est-ce que normal na?
Waaw.
Parce que tey Mass, dama lay wax benn affaire. Muy moom bu fekkente ni moom moo indi cas bi ci internet bi.
Kooku la.
Ku bu dee ku góor ki moo indi cas bi ci internet bi.
Mais cas bi est-ce que nekkul woon di siw te en plus mu dégg ay rumeur yoo xam ne moom tamit neexu ko ci xolam, moo waral aussi tamit mu génn setal deram, parce que tamit moo ngi dégg moom ci ay information, parce que affaire bi, cas bi dafa fuité, dafa génn. Moom muy dégg ci loo xam ne nit ñi di toog di nettali loo xam ne moom sax melul noonu. Amul melokaan boobu déjà. Mu waral mu génn dugg ci live Kaliphone Sall di leeral li nga xam ne moom mooy vraie histoire des faits bi nga xam ne moom moo xew, te moom aussi tamit il est très bien placé pour man mu nettali ko.
Xam nga tey Abdou Aziz Samb xaw ma.
Waaw.
Noonu la.
Waaw.
Xoola, ñëpp seede nañ ni ku tabe la, ñëpp seede nañ ni ku baax la, ñëpp seede nañ ni dimbalekatu nit la, ku bëri yërmande la.
Vraiment.
Du loolu lañ seede?
Waaw.
Pourtant xoola lépp lu mu mus a defal nit.
Waaw.
Lii munoon na, lii bu ko def, lii bu ko defoon yow.
Waaw.
Ah, moo ëpp tuyaaba yu mu musa def yépp.
Ok.
Mooy xoola, Yàlla mayoon na ko lu mu metti metti moom mu noppi. Parce que
Mais est-ce que xam nga ne Abdou Aziz Samb il est très discret?
Waaw, mais ma ne
Peut-être que erreur mun na am, parce que sincèrement li nga wax tamit noonu la ko sa beneen moroom xalaatee, warul woon dugg ci live.
Waaw, bu doon man la man, xoola bu noppi woon, parce que benn loxo du tàcc, benn tànk du sonkooju.
Gis nga, jigéen bi moo waroon a nekk ci internet bi, moom mu ne tekk.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax? Maas, bu doon man la, xam nga lu tax ma ne mu ne tekk?
Waaw.
Parce que le fait que tey boo indee cas bi, yow nga ñëw leeral ci ko.
Waaw.
Bu ëllëgee say doom nan lañ leen di xoole?
Waaw, doy na waar. Am na ak moom ñaari doom.
Waa léegi dama ni xale yooyu tey ma wax la dara. Bu seen papa ne woon tekk, seen xas du wéy.
Dëgg la.
Yow yaa naan tekk ngir doom yi.
Dëgg la.
Ni tekk ngir xool say doom, mais bu ëllëgee tey boo werantee rek day leer ci bopp ñëpp.
Ok.
Te Maas, ma wax la benn affaire. Donc est-ce que dañoo defa ni dañ naan ku ëmbal dañ laa war a dóor 100 yar? Maas, est-ce que xam nga boo yàqee benn jigéen dañ laa war a dóor 100 yar, parce que benn suru jigéen mooy ëmb 100 tubéy góor.
Ah bon?
Way, parce que tey ma wax la dara, xeex bi jigéen bi xeex, donte jigéen bi dafa ñëw sosal ko, wax ko leneen, ñu ne dafa am ñu xam ne dañ ne si li ma dégg ñu ne jigéen bi moo ne ko borom ñaari tur nga.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi xoola, daf ko wax borom ñaari tur nga, du noonu?
Waaw.
Léegi moom ba mu tax mu yëngatu mer ñëw fekk si ko ci débat bi, du noonu?
Waaw.
Xoola, bu doon maay moom duma ko fekk si débat boobu. Moom loolu mu ko wax fayu na ko ba wis ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Dafa, pour man, dafa xeex seeg moom xeex boo xam ni xeex boobu moo gën a garaaw xeex bi jigéen bi doon xeex.
Ok.
Parce que tey jëkkëram, ni ma gis nu mu réagiré, ni mu waxtaanee ci internet.
Waaw.
Bu ëllëgee ndaw si kan moo koy takk?
Waaw.
Dafa xeex ak moom, kenn dootu la takk, parce que ku ci nekk yaa ngi ci am dogit di wax.
Waaw.
Tey, parce que tey Yàlla dafa ne bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am.
Waaw.
Mais nee na Yàlla nag nee na boo leen demee tamit, nee na bu kenn wax, na nga noppi, amoo droit nga wax. Tey problème bi am tey, Yàlla daf naan la da ustaas yi sax ñoo ko wax, ñoom ustaas Mouhamed Mbaye nee nañ boo bettee nit muy njaaloo, da ngay dem jëli ñeenti nit yu wóor mu doog laa wóor.
Am seede.
Am ay seede. Tey xoola, ma wax la dara, su doon man la, man damay bàyyi ndaw si rek te Yàlla tax, lépp luñ ma wax ma muñ ko, Yàlla dolli.
Mais il paraît que lim ci expliqué mooy woo na frère am ngir mu ubbi téléphone am mu suturaal ko.
Waaw.
Ndaw si bañ. Mu woo sëram mu bañ. Mu woo imaam bi ko may soxnaam mu bañ.
Waaw.
Mu woo sëriñam mu bañ.
Waaw.
Daanaka def na tout ngir rek mu xam, parce que tamit peut-être que Abdou Aziz Samb am na ci entourage am ñoo xam ne ñoo nekk ci entourage am, parce que tamit ñoo ngi ci tudd benn animateur Jimbori.
Waaw.
Ñu nekk ci entourage am ñoo xam ne sax ñoo ngi séq ak soxnaam te moom mun na ci bañ a bàyyi xel.
Waaw.
Moo waral mu bëggoon gëstu kan moo nekk ak soxnaam di sëy ak moom te moom bëggul, xam nga rek tamit di accuser kenn wala sax di am dara fenn foo xam ne noonu la koy classé.
Waaw.
Moo waral mu doon fexe de son mieux ba ubbi téléphone bi. Malheureusement mujjeewul ubbi téléphone bi, xamul kan la.
Waaw.
Gars yi nag ñoo ngi accusé. Abba No Stress moom gis naa ko mu def vidéo, nee na génne leen ma ci wax ji.
Waaw. Non, Abba moom day bëgg coow lu am mu dugg ci buzz bi wax waxam quoi, loolu la bëgg rek.
Waaw.
Comprendre ngi li mu la wax. Mais dama lay wax benn affaire, xam nga tey Mass, bu ñu demee ñun ba débat Sénégal nekk ci diw dañ koo bett te muy yaay jàmbur, jabaru diw lañ doon tëddee te muy papay jàmbur, xoola ndax jullit gi ñu doonoon ñu ngi ko doon ba tey wala déet?
Waaw. Waaw, ça c'est.
Li ñuy waxtaane nii Mass, ah, bu fekkante ni ñu ngi koy waxtaanee lépp lu kilifa yi doxoon ba Sénégal nekk réewu diine rek, ne réewu sutura, est-ce que nekkul ñun lii buñ ko continuer, est-ce que Yàlla du ñu yónni beneen yonent?
Wallaay.
Parce que tey li Serigne Touba xeex, li Alaaji Malick xeex, li Seex na Saadi bu xeex yëpp, ñun gis nañ ne xeex boobu ñu xeexal, ñun ñu ngi dajji xeex bi di sànni. Ma wax la dara, est-ce que xam nga gel bi bu dee dafa bañ a ubbi téléphone bi, est-ce que xam nga jigéen bi dimbale na Abdou Aziz?
Ah bon?
Way.
Nan la ko dimbalee?
Gis nga bu ko ubbi woon ba mu teg ci bëtam, loolu dootul dañ ci xelam ba keroog muy dee.
Ok.
Léegi bi diggante ñu ne
Kon yow daal su ma déggee sa kàddu mooy mu doon kumpa moo gënoon ci
Moo gënoon ci moom, parce que tey imagineel tey am na ko xam ne bu fekkee moom nga gis te moom la doon, est-ce que yow sa cerveau dina ko attan?
Te est-ce que sax tamit du pousser Abdou Aziz mu def lu mu warut a def?
Lu mu warta def. Moo tax ma ne li ndaw si def Ci ubbil téléphone bi duma ko ubbi. Ndaw si li mu def moo gën a jaadu. Ba pare tey bu ñu taxawoon ñiy wax ci internet bi di wax ci ndaw si yépp, kan moo mënoon a taxaw seede ni ndaw si day mooy Yàlla, ñun ñu nangu ko bu Abdou Aziz duggul woon ci live?
Dëgg la.
Tey xoola Abdou Aziz dafa.
Tey il paraît que ndaw si cadre la, cadre la entreprise bu mu nekk ah.
Waa kay, mais.
Am na benn entreprise bu mag.
Waaw.
Xam ne mu ngi fa, cadre bu mag la fa.
Waa léegi cadre bu mag la fa, mais tey xoola bu fa doonee cadre tamit, gars yi dajji nañ cadre am, cadre am lañ dajji sànni ah.
Cadre laa la.
Non, ma ni cadre am laa wax, dajji nañ ko sànni. Xam nga cadre mooy nga nekk fenn di incarner grandeur.
Waaw.
Tey grandeur u ndaw si la gars yi wàccee.
Ndeysaan.
Lu xam ni jàng ko ko may, lu xam ni xam-xama ko ko may, lu xam ni Yàllaa ko ko may, lu xam ni yaayam moo ko ko liggéeyal ak papaam, kooku lañ dajji sànni. Ma wax la dara maas, njiit ak jikko nekkul benn. Xoola bu ma doon jëkkër ji laa wax, bu ma la gisee xam ne lii mooy sa jikko, yaa ngi dégg, munuma koo muñ, dama lay fase ndànk nga dem. Ba pare du ma la wax wow na, du ma la wax tooy na. Ba pare est-ce que xam nga ndaw si munoon naa tas ak waa ji ba pare ndaw si nekk jaamu waa ji en vie? Xam nga mooy lan? Mooy ndaw si xam ne waa ji am na sama nangam ak nangam boo xam ne bu ko waxoon sama sutura xotteeku, waxu ko ni pat ak moom.
Waaw.
Dinañ tàggoo, ndaw si gën koo jox cër.
Wallaay wax nga dëgg.
Parce que fii xoola ndaw si moo bees la de, mais tàqalikoo bu nekk am na fi maas. Bu ñu xoolee façon tàqalikoo bu nekk am na fi.
Wallaay.
Am na ñoo xam ne nii seen rakku jëkkër, am na ñoo xam ne keneen ak keneen yu kenn xamul. Gis nga nit ki lépp lu muy def digganteem ak Yàlla la.
Wallaay.
Parce que ndaw si tey munoo koo weer a weer a weer ba def ko. Kon man damaa jàpp ni weer ko warul. Ba pare ku ci nekk di ci laññ laññ ay tal Kalifono, ku nekk di ci wax. Pourtant gis nga Kalifone bi wax noonu ci ndaw si, yaa ngi dégg, pourtant moom am na luñ ko mën a waxal te waxuñu ko.
Ah bon?
Ah way.
Kon dafa amati mu defati.
Ah way, xoola.
Lan la def?
Xoola yii laa lay wax. Moom bu doon man maay Kalifone, affaire bi cas bi jiitu ci man, ah dinaa dëppal waa ji, mais du ma cas, du ma direct yooyu façon yooyu maas. Man du ma nekk di ci direct ñuy weer nit.
Non mais Kaliphone, est-ce que tamit envisagé na woon ki nga xam ne mooy Aziz Abdou Aziz Samb mu dugg ci live bi? Est-ce que bett ko tamit? Parce que boo xoolee Abdou Aziz Samb ni mu
Non. Non, Kaliphone lépp lu mu def moo ko préparé.
Ah, daf ko préparé.
Pourtant ma wax la benn affaire, gars yi nam keuse, xoola laaj ko ko catholique la, lan moo leen tàqale?
Kan mooy Katilen Kataline?
Gars yi nam keuse boo xam ne foo mës a gis Kaliphone gis waa ji, du ma tudd turam, Yàlla dafa def kooku si diina catholique la bokk.
Ah.
Lu tax mu tàqali koog moom Kaliphone?
Lan la tax, lan moo tax?
Xaar xaar, damay junj rek ñu dem. Xam nga pour wax ko daal ni muy def ndaw si.
Ok.
Ba pare ay groupe WhatsApp la ubbi woon yu bëri, lan moo tax mu tëj groupe bi? Comprendre ngi wax? Ba pare Caare Azur lan la fa am?
Mais Jimbori yi tamit, sénégalais yi lay seetaan tamit respecté.
Non, dama non Respecté naa leen, mais moom.
Lii laa lay wax.
xaara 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 non.
Mais Jimbori, bàyyi junj bi ngay def parce que sénégalais yi seetaan tamit kumpa yi ngay def ci ñoom arrangé wu leen.
Non. Non, dama kaa gis muy lënj lënjee ndaw si.
Wax dëgg
Man bu doon man la jëkkër ji bu pare bu préféré wax ci man.
Waaw.
Je préfère pour jël ko ci suuf ne ko mbër mu ne waa, ma ne ko dama bëggoon ngir Yàlla ak yonent bi nga noppi, nga fàttali ko diggante ak jabar, jëkkër ak jabar, bu jafe-jafe amee lan la war a def.
Ok.
Mais ñu téye ko di ko làññ-làññee ni ñuy def jigéen bi nii. Ma wax la benn affaire tey, ku gëm Yàlla dong mooy takk ndaw si, xam ni sëy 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 la, li leneen li ci des.